Serigne Saliou bu wér ci tawféex gi ñu amaat ba dajawaat ci jotaay bi ngir di waxtaane jëmmam ji. Ñuy jog ci loolu di santa sëriñ bi bu baax tey ñaan jëmmam ji yàgg. Foofa la ñuy tegaat suñu loxo, jàngaat ci bind bu yees ci ndimbalul Serigne Saliou ak yërmandeem, ngir li muy représenté ci ñun ak xéewal yi ñu ci Serigne Saliou defal. Nga xam ni xéewal yim ci def beru gum beru tax na ak cant xéewal lees koy def. Moo waral bi mu doonee ak cant itam mu doon benn xeetu cant rek ci cant yi, ndax cant xéewal lees koy def, te xéewal yi Serigne Saliou feeñal ci bis bii, Yàlla def na ni ba àdduna sosoo ba suñ jëm yàllay tey jii déggunu ko ku koy nettali, déggunu it ku ko def. Benn téere taarix indiw ko muy yu yees yoo xam ni Sëñ Tuubaa nee na wa fii fustu daa bokk ci li dëggal sama mbir ne man maay sëriñ bi, mooy fi ma rawee ñëpp, mooy ci andi lu kenn dul indi, di feeñal it lu kenn mësta feeñal. Mu mel ni bis nag bu mu mën a doon suñ ko dee fàttaliku xéewal ya ca feeñ moo tax. Moo tax Sëriñ Saaliwu doon wax ak jullit ñi, doon leen wax ne dara yam dara jarul ci ak jullit, ab jullit ngay yamale bisu gàmmu ak bis ba ko jiitu ak bis ba ca topp. Lan moo tax? Mooy bis bi nga xam ne mooy bisu gàmmu, li ci Yàlla feeñal, feeñalu ko ci bis ba ko jiitu, feeñalu ko it ci bis ba ca topp, ngir njariñ lu mu amal mbindeef yi ak ngëneel yu mu andil àddina. Tax na bis ba am dayo bi mu am, tax na itam képp ku fonk bis ba suñ borom dootu la yemale ak ku ko fonkul, ndax moom Yàlla tànn gi mu ko tànn ba feeñal ci it ay mbiram. Moo tax Sëñ Tuubaa di ñu wax ni laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riya bi, laylatu maxwi taabi wa tuxrisi taasumi. Ginnaaw bi mu ñu nee salli wa sallim sarmada ala alladi qad turida bi laylatin qad wulida fiha mu diimul machami. Laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riya bi, laylatu maxwi taabi wa tuxrisi taasumi. Sëñ Tuubaa ne mbooleem xéewal boo xam ne ab jullit da koo am yëg ko ci ak dundam, nee na mboolem mucc boo xam ne it ak jullit da koo am yëg ko ci ak dundam, ak beneen xéewal bu dul moom, sëñ bi ne Yàlla ak ñu ko dajaleel ci benn bis, mooy bisub gàmmu, mooy feeñu rasulullahi salaay salaam ci àddina ci matam. Moo tax mu ne laylatu mawlidi nabi, laylatu maxwi riya bi. Sëñ Tuubaa nee na mbooleem sikk yi ak yàqu-yàqu yi yonent bee ko far ci ñun keroog bi mu feeñee ci àddina. Bépp xéewal bu ci amaat rek nee na cosaanam mooy bis boobu. Moo tax mu ne laylatu maxwi temps bi, nee na keroog la Yàlla far ci ñun ak yàqule, keroog la Yàlla far ci ñun bàkkaar. Nee na bis boobu itam mooy bis bi nga xam ni ci la Yàlla musal xeet wi ci bàkkaar. Képp ku texe, Sëñ Tuubaa nee na suñ borom mi ngi la defal texe ci bis boobu. Moo tax mu ne bihaa najaatu wal falaax, mooy bisub mucc, waaye wal falaax mooy bisub texe. Nee na bihaa rabaaxu, Sëñ Tuubaa nee na mooy bisub dollent, mooy bisub yokkute. Nee na mooy bis bi nga xam ni ay xéewal ci lañu dikkal, muy bis boobu. Mboolem xéewal bi jullit bi am, Sëñ Tuubaa nee na boo bëggoon a jàpp bis bi nga xam ni xéewal yi ci la wàcc, leneen lépp da koy tafsir, sëñ bi nee da ngay jàpp bis boobu. Mu ne bis boobu nag foofu mu toll Yàlla tax na képp ku ko màggal ku ne Yàlla dina la jël ràng la ay daraja yu mag yum deful, yum defalul ki ko màggalul. Ndax lan? Nee na guddi gu Yàlla tànn la. Moo tax mu ne mawliduhu muazzamu mubaarakum muxtaramu tanzimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi, waaye tanzimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Fa man yuazim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuxaasabu ada faxtariman wa azami. Nee na guddi gu Yàlla ber la, barkeel ko, tànn ko. Nee na bi mu ko beree barkeel ko te tànn ko, Sëñ Tuubaa nee na tanzimuhu, xéewal yam ca feeñal, rëy gum rëy ak màgg gum màgg ci yéen, tax na képp ku ko màggal ci yéen bi sunnati te defe ko ni ko Yàlla bëgge mu awu yoon, yaquuduna dalay wammat lil jannati di la jëme aljanna. Nee na faman yuazim mawlida xayril bara fakka shahidin shahida. Dem na di wax ci ngëneeli guddi gi, faman yuazim mawlida nabiyuna baabil huda fala yuxaasabu ada. Bis bu rëy bi nga xam ne sax Yàlla da koo def muy bisub xisaab, Muy yoomal xiyaam, sunu boroom nee na ñépp dañuy daje, ma contrôler seeni jëf, kenn ku nekk ma xool fi nga jaaroon, la nga jot a def. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun. Sëñ Tuubaa nee na bis booba la muy rëy rëy, gàmmu màgge na ci jullit bi noo xam ni su ko màggalee, sunu borom dana ko musal ci laaj yooyu nga xam ne ëllëg yomal xiyaam dañ koy laaj jullit mi. Moo tax mu ne tu ne seras pas soumis au jugement des comptes, falaa yuhaasabu ada. Nga xam ne yomal xiyaam bisu xisaab la. Sëñ Tuubaa nee na xéewal Yàlla def ci gàmmu, bëggoon ku ko sant, tax na képp ku ko màggal guddi googu, nee na sunu borom dana la musal ci laaj yooyu ñu la war a laaj ak xisaab gañ la war a xisaab ëllëg yomal xiyaam. Lan lay tegtale? Mooy solos guddi gi ak fi mu toll jullit gi, ndax mboolem xéewal bu ab jullit am, mi ngi ko am ci biir guddi googi, mooy feeñu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf. Moo tax bi mu feeñee, daa am ngëneel yoo xam du ko indil jullit ñi, yoo xam ni tënkuwul ci darajey jullit bi, mbaa mu tënku ci man-manam, mbaa mu tënku ci kàttanam wala xam-xamam, waaye day daal di tënku ci darajey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla da ciy joggi defal la ay daraja. Nit ki ni nga xam ni ki nga xam daa dëkk Makka di jaamoo Yàlla Makka wala muy jaamoo Yàlla Madina, tekkiwul ni daa gën ki koy jaamoo feneen, waaye déedéet, suuf sa muy jaamoo, ngëneeli suuf sa daa tax jaamu Yàlla gën jaamu Yàlla keneen. Nit ki ni nga xam ni daa dëkk Touba, nga xam ni lay Touba Serigne Saliou ko xam ba ni sëñ Béthio def naa foo nekkati muy Touba. Sëñ Touba ne wajxal bihi daariya kal Madina barakatan wa kahbatal masona. Nit ki ni nga xam ne ngëneeli suuf si day yóbbaale jaamu Yàlla gi, te kii jaamu foofu bu ko defee woon feneen du ca am lu toll ni lim am fii. Kon su ngëneel amee ci diggante bi, leen na ko sabab mooy lan? Muy ngëneel yi nga xam ne Yàlla ci suuf si la ko def, mu yóbbaale kii jaamu Yàlla, yóbbaale it ay jaamu Yàlla am. Oui. Allo, c'est bon. Allo. Allo, Universel baax na. D'accord. Kon ñi ngi woon ci ngëneel li nga xam ne gàmmu du ko indi, ba tax Sëñ Tuubaa ne képp ku ko màggal, màggal ga dana la jural ëllëg yomal xiyaam, nga xam ne bisub xisaab la, Yàlla musal la ci xisaab gi muy xisaab jaam ñi. Nga xam ne daa indaale ay ngëneel yoo xam ne jullit bi dana ko gëne kudul jullit, te gënewu ko ci kàttanam, waaye Yàlla daa joggi ci kàttanu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, defaaleel la ci ay ngëneel, bis bi indaale ko. Kuntum xayru ummatin uxrijat linnaas, yéen ñooñ lislaam, yéen a gën weneen xeet wudul yéen. Amul benn jullit bu ko jëf, waaye Yàllaa ngi joggi ci ngëneeli Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngir ak ngëneelu aw xeetam. Gën gum gën tax na ñu atte ko ci moom, atte ci moom aw xeetam. Ni mu gëne ñépp, xeetam gëne weneen xeet wudul moom, ba da ko daan sant Yàlla. Uhtiyat ummati shay'an lam yuhtahu ahadun min al umami. Amul benn xeet wu fi mës a jaar wu gën sama xeet. Xeet wu fi mës a jaar, li Yàlla feeñal ci yow, feeñal na ko ci sama xeet, ba noppi feeñal leneen lu mu feeñalul ci yow. Mooy loo xam ne sama mbirum bopp la, lu ma indil sama bopp la. Sëñ bi ne xéewal yooyu yépp nag mi ngi daje ci benn bis rek, muy bisub màggal, muy bisub gàmmu, moo ëmb xéewali jullit bi. Ba tax képp ku ci man ci jullit nga mane ko, ku ko ci pëstee foowul ni Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Saaliw dina wax ne dara jarul ci ab jullit ngay yemale bisu màgg, bisu gàmmu ak bis bi ko jiitu ak bis bi ci topp. Nga xam ne salaay salaam bi mu ëgsee daa njëkk a dëggal li mu fi fekk te muy dëgg te mu jóge ci Yàlla, mu dëggal lépp. Bi mu noppee jàppandalal ko jullit ñi, door a andi mbirum boppam. Ndax képp ku fi ñëw ngir yeesal it, ci loolu rek ngay dox. Mooy da ngay njëkk a dëggal li nga xam ne daa bàyyi ko ci Yàlla te nga fekk ko fi, nga dëggal ko ni ko Yàlla indee, nga waxe ko ni dëggal ko ba ñu xam ni ki la jiitu woon lim andi loolu dëgg la. Soo noppee jàppandalal ko mbindeef yi ba mu jàppandi, boo noppee nag daal di indi nag loo xam ni moo waral nuy wax yeesal, ci la ñuy xamee doxuk mbirum Yàlla. Salaay salaam bi mu ñëwee, ñett yooyu la def. Lim njëkk a def mooy dëggal yonent yi fi nekkoon ak seen téere ya fi nekkoon. Moo tax ab jullit Njullitam mënta mat li fekk gëmul yonent bi, gëm yonent yi, gëm alxuraan, gëm téere yi. Xulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yanquba wa lasbati wa ma utiya Muusa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Bi nga doonee ab jullit rek, ñoom ñoo ñii ñëpp ngay gëmaale. Boo noppee nag door a doxal li nga jamonoonteel. Moo tax salaay salaam bi mu dëggalee loolu ba noppi nag, da ciy indi ak jàppandal. Bi mu leen dëggalee di ci indi ak jàppandal, moo waral ci biir lislaam mboolem ponk yi, mboolem ponk yi loo ci jël rek lu amoon la ba pare. Kon andeegul ngëneel yi nga xam da koo indil xeetam, déedéet, daa dëggal yooya. Julli lu amoon la, koor lu amoon la, natt asaka lu amoon la, moo fi jiitu salaa salaam ci saayir. Aj Makka lu amoon la. Wa iza axadna mishaqa bani israila laa ta'buduuna illa Allaha wa bil walidayni ihsana wa zil qurbe wal yataame wal masakini wa xuulu linnaasi xusnan wa aqimu salaata wa aatu zakata. Ba laaya ja jeex, Seydina Muusa mooy wax ak aw ñoñam nga xam ne digaloon na leen wa aqimu salaata, dee leen taxawal julli, wa aatu zakata, dee leen sàkk sarax. Nga xam ne sarax muy azaka ca yonent Yàlla Aadama ba suñ jëm Yàlla tey mi ngi am. Kon lu fi nekkoon la. Aj Màkka yonent bi da ko fee fekk. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin fiihi ayatun bayyinaatun. Alxuraan di ko nettali, muy néeg bi fi njëkk ñeel àddina sépp. Kon aj Màkka lu fi nekkoon la. Sidna Ibrahima woote woon na ko, Sidna Nuuhin aj na Màkka. Kon lu fi nekkoon la. Natt asaka lu fi nekkoon la, julli it lu fi nekkoon la, ngënee li fonk sa waajur, yooyu yëpp alxuraan da koo indi dëggal ni lii lu fi nekkoon la. Salaa salaam ñëw authentifier ko, dëggal ko ba noppi, waaye nag indi ci kon ak jàppandal. Bi mu ko dëggalee ba pare, ni mu ko dëggalee mooy seere ni lii dëgg la. Bi mu noppee nag, yi nga xam ne Yàlla da koo dugalal ci biir lislaam, mu indaale ko, mu yeesal ko, mooy indi ci ak jàppandal ci ñun. Jàppandal gi mu indi ci koor, jàppandal gi mu indi ci asaka. Xam nga ne asaka mu njëkk kenn daawu ko jox nit, da nga ko daan jël booy natt asaka, da nga ko daan teg ci ngelaw li. Bu ko malaaka bi jëlee, téere yi nee nañ asaka ga mat na, Yàlla nangul na la. Boo ko fa fekkaatee, Yàlla nangulu la ko. Yooyu mooy yim fi fekkoon, Yàlla indi ci ak jàppandal. Ndax lan? Ay ngëneel yi yum andi la, muy ngëneel yi doon ab jullit. Kon bi nga doonee ab jullit bokk ci ummata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ca nga gën ñooña. Bi nga leen gënee ba pare, Yàlla jagleel la nag ay jagle yoo xam ni du sa daraja yow, waaye daraja yi ki nga jamonoonteel te aju ci moom. Moo tax Alxuraan ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, bis ba bépp mbooloo rek ñi ngi leen di àttee ci seen njiit. Ngëneel ya ko Yàlla ràng rek, yow ngëneel yu toll noonu rek ngay am, mënoo am ngëneel yu weesu yooya. Donte ne sax ña jiitu woon mën nañ laa ëpp positif, waaye bu fekkente ni moom Yàlla jagleel na ko aw ñoñam gën ku dul moom, ña la ëppoon positif it da nga leen gën, gëne leen ci ngëneelu sa njiit yow. Moo tax salaa salaam sax ngir dëggal loolu dem na ba yàgg daan ne ulamaa ummati, sama boroom xam-xamu xeet wi, ñoo yonent banni Israil ñoo tolloo daraja. Xam nga loolu bi mu ko waxee Sidna Muusa, bi Yàlla defee mu gisee ak Rasulullah salaa salaam, laaj na ko laaj boobu foo ko teg. Keroog salaa salaam daa teewal ci jotaay bi ruug Seydina Imaamul Xasaali yi, te booba Imaamul Xasaali yi ganeegul àddina, ruuxam yonent bi teewal ko. Muusa ne ko yow yaay kan? Mu ne ko man la Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnul Xasaali. Mu ne ko waaw, yow ma laaj la benn laaj nga may tontu ñetti tontu. Mu ne ko dama laa roy te dabuma la, ndax bi la Yàlla ne maa tilka bi yaminika, yow sa loxo ndeyjoor bii loo ci denc lu ci ne? Yàlla benn laaj la la laaj, waaye tontu nga ko fukki tontu. Aw yat la, mënoon nga caayam, waaye waxoo ko loolu. Aw yat la, ci laay jubbanti jur gi, ci lay sàmm, ci lay ci lay ci lay wax yu bari yooyu nag tax na ma toppandoo la ci laaj bii nga ma laaj. Moussa ne ko waaw, yow yaa ñàkk ab xam-xam. Xanaa xamoo ni ku toll ni Yàlla suy wax ak yow te bëgg nga dégg ko, dalay yéegal ci xaalam boo xam ne dalay renforcer, yokk la kattan ba noppi yéegi la ba nga mën a am kattanu dégg kàddoom, ndax kàddug Yàlla ku Yàlla dimbaliwul mënoo koo dégg. Mu ne ko xanaa yow dangaa fàtte ni ab yonent nga bokk ci ulul azmi, yow rek yaay kàllaamullaahi. Yow su may wax ak yow, lu wax ja gën a yàgg samay daraja gën a yokk ci Yàlla, ndax Yàlla damay yéegal ba foofii. Keroog salaa salaam nee na Seydina Muusa daa am kersa ba mënatu la wax, yat wa wadd na. Yonent bi moo for yetu Muusa ba teg ko Xasaali ci ginnaaw, riis ko ko, daan ne ko suturaal ko nag, ab yonent la. Téere nee nañ Seydina Imaamul Xasaali bi muy wàcc di gane àddina, Foofu ko Moussa tegoon yat wi da koo indaale, muy tampon boobu nga xam ni foofu ko yonent bi tegoon yat wi. Ngir lan? Lan moo waral jotaay boobu? Kon li ko waral mooy yonent bi wax jim wax, nga xam ne Yàlla da koo jagleel mun la maa waxee tam ñu am daraja joo xam ni daraja yonent, waaye yan yonent? Yonent banni Israël, nga xam ni Moussa kenn la ca ñoom. Ñii ay wàlliyu lañu, ñii takk martaba yonent. Yonent bi ne seen daraja dem na ba tolloo te ñoom ay borom xam-xam la ñuy tudd fii fi man. Loola du seeni ngëneel, waaye ngëneeli Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la. Kon daf cee am yooyu day takkoog ngëneelu ki indi yëf yi, ki indi mbirum Yàlla mi day am ngëneel yu muy takkoon yoo xam ne danga ko gënee ku jàppoon feneen te gënewoo ko sa kattan, gënewoo ko sa mën-mën, waaye yaa ngi koy gëne aju gi nga aju ci yonent bi, bokk gi nga bokk ci jullit, doon ab jullit. Moo tax Alxuraan di ñu xamal ne am na ay xéewal yu leen ñeel te ñeelu leen lu dul ne da ngeen a gëm Yàlla akub yonentam. Boo déggee Yàlla naan laxad manna llaahu, laxad manna llaahu alal muminina iz baxasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal xikmata. Yéen daal fi ngeen gën a ñëpp fan la? Mooy bi ma wàccee ab yonent min anfusihim, tukkale ko ci yéen. Keroog bi mu feeñee rek ba ngeen ko gëmee ànd ak moom, ca ngeen gën ku dul yéen. Yàlla defal leen yuzakkihim, mënu leen woon a sellal seen bopp, Yàllaa leen di sellal ci kàttanu kan? Kàttanam moom. Mënu leen woon a xam, Yàllaa leen di xamal, joggi ko fan? Ci kàttanu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne wa yuallimuhumul kitaaba waaye wal xikmata, mu defalaale leen xam-xamu Yàlla goo xam ne du ko aj fenn fudul ci aju gi ngeen aju ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, gëm gi ngeen gëm Yàlla te bokk ci ñoñam. Ndax Yàlla defal na aw ñoñam lu mu defalul ñoom ñëpp. Mu def ñett nag, daa dëggal li mu fi fekk, jàppandalal ko mbindeef yi, andi lu yees. Lan la fi fekk? Mooy jaamu Yàlla yi ma la wax. Bi mu dikkee benn bu ne dëggal na ko, dëggal julli, dëggal woor, dëggal natt asaka, dëggal aj Màkka, dëggal fonk waajur, dëggal yooyu yëpp. Bi mu noppee mu jàppandalal ko mbindeef yi. Ni julli amee woon, léegi julli gën naa jàppandi. Moom aw ñoñam bi muy wàcc julli ci ñoom daa rañaan fekk Yàlla, Yàlla jox ko 50 julli. Summa danna fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna. Am na julli yi léegi, te julli yi xeet wu njëkk wa amoon nañ ko, waaye ndax ni ko yonent bi amee lañ ko amee woon. Moo tax Seydina Muusaa dañu ko Yàlla ñaata la la jox? Mu ne ko 50. Mu ne ko yii xam naa, xam naa, xam naa, xam naa àddina saw ñoñ buñ demee duñ jëfe lii. Man ay julli amoon naa ci, te wóor na ma ni jamono gën naa runge te sama xeet ñoo tane sax ci sawarte sa yos yi ma gis, wala yeboo nga dem ci Yàlla mu soppi ko. Daa dem ci suñ borom, suñ borom di ko wàññi. Dégg ngeen taarix bi, ba muy juróomi julli. Juróomi julli ya nag Yàlla da ko wàññi ci quantité, waaye ci mëx na ak payoor. Saa boo defee juróomi julli, Yàlla fay la yoolu 50 julli ya. Kon da cee indi ak jàppandal. Bu dee ñu mel ni ci asaka fekk na ko fi, indil na ci ak jàppandal ci jullit ñi, ndax kenn daawu ko jox nit. Yeneen ci bee indi léegi asaka boo ko nattee da nga koy jox miskin. Alxuraan di la nettali kan ak kan mooy yelloo asaka, kan ak kan nga war a jox asaka. Nga xam ne asaka ga dañ ko daan natt, miskin yeeg faqiir yeeg ña ko yelloo, kenn ku ne mu di la ko jox. Yooyu bokk ci ngëneeli xeet wi. Kon amoon na, mu dëggal ko, indi ci ak jàppandal. Léegi ngëneel yi gën naa fés léegi ci biir xeet wi. Bi mu dëggalee yooyu ba noppi, Yàlla defal ko nag yoo xam ne aj Màkka amoon na. Wa azin fi naasi bil hajji yaatuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin. Kon aj amoon na, Sidna Ibrahima di ci woon nit ñi. Bi mu dikkee da koo dëggal, jàppandalal ko nit ñi. Léegi lan moo des? Lim dëggal am na ba léegi, dëggal na ko, indi na ci léegi ak jàppandal, muy ñaar. Ñetteel ba da caa dolli nag loo xam ni mbirum boppam la. Lim gën a ñëpp noonu la Yàlla di defale aw xeetam loo xam ni defalu ko wenn xeet bu fi mës a jaar. Yooyu boo ci bëggee jàpp li lislaam andi te amul woon, ak li lislaam andi jàppandal ko tem amoon, ak li lislaam dëggal mooy lim fi fekk dëggal ko, mooy yii ma la wax. Ponk yi boo ci jël amoon na, yonent bi da koo dëggal benn. Li tax ñu koy defee nu ko ñëpp doonul woon defee mooy yonent bi dañu koo jàppandalal, jàppandalal gim ñu ko jàppandalal. Asaka noonu, julli noonu, woor noonu, ak ya ca aju, ak yeneen i ngëneel yoo xam ne am na ci biir lislaam. Ñetteel ba nag suñu borom defal ko nag ay ngëneel yoo xam moom rekk la ko defal, wenn xeet mosu koo am. Lu mel ni laylatul xadri, ab jullit a ko am, ku dul ab jullit mosu koo am. Muy benn. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Kan moo la mën a wax luy laylatul xadr? Man mii maa ko wàcc ci guddig laylatul xadr. Loola la Alxuraan la Yàlla wax.
Luy loolu mooy lu wenn xeet mësta am. Laylatul xadri ñu naa mu ne moo gën 1000 weer. Lan moo tax nga defal ko suñu xeet? Mu ne yonent bee ko sàkku ci Yàlla. Kon yooyu daa bokk ci ngëneel yi ànd ak yonent bi. Ku àndut ak yonent bi mënta ñam ci yooyu. Mbirum Yàlla ngoog nii lay def. Ban ngëneel? Mooy ngëneel yi juma. Fi ne juma amul wenn xeet wu ko mës a am. Daje àjjuma di def juma, daje di julli. Ngëneel ya ca ne nga xam ni Sëñ Tuubaa boo demee ci Masaalik nee na am na ca seen saa soo xam ni mboolem lu nit ñaan mën na faa nangoo. Ñii ne bu imaam taxawee ci minbar bi la laata muy kàbbar, ñii ne déedéet buñ jullee pare la, lii ne déedéet diggante buñ liqaamee laata imaam di kàbbar. Diggante boobu yi am ci aarifuuna billaahi yoo xam dem nañ sax ba ne diggante boobu géej gi sax boo ko ñamoon ndox ma dootu la sax xorom, ndox mu neex lay doon, ndax Yàlla day nangu ñaan yi. Diggante boobu daal ñu ne saa soosu ku dul Yàlla xamu ko. Ñu ne ngëneel loolu nag daa bokk ci ngëneel yi nga xam ne yu yees la, yu fi yonent bi indi la, bokkul ak yim fi fekk ak yim jàppandal. Daa doon yoo xam moo ko fi indil boppam. Ak yan ngëneel? Ñu ne ngëneelu tiim, falam tajidu ma'an fatayammamu sahidan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Alxuraan ne su ngeen demee ba amuleen ndox te war a julli, yéen may naa seenu xeet, yow yonent bi may naa saw xeet ñuy tiim. Yonent bi ne mën a fekk suuf, mën cee tiim, amul njàpp, mën a taxaw laab, mën a julli, Yàlla mosu koo may wenn xeet, sama xeet la ko may. Ñu ne ko ak lan? Mu ne ngëneel li ñu tàgge la nit, nga ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla may ko wenn xeet, sama xeet la ko may. Ñuy joggi foofu di leen siyaare sunu mbokkum taalube Sëriñ Xaadim Jeeju, tey ñaan Sëriñ Saliou teeru ko ci àjjana yu kawe yi. Mu ne yooyu daa bokk ci ngëneel yi nga xam ne Yàlla moo ko defal xeetu yonent bi te joggi ci yonent bi. Yonent bi ne foo dem ci àddina, donte suuf la, kenn tabaxu ko, mën nga faa taxaw julli. Daal ne loolu Yàlla mësu koo may wenn xeet, sama xeet la ko may. Kon ñett yi la def. Am na yum fi fekk dëggal ko, am na yum ñu jàppandala, waaye bi mu noppee indi na ci ay bagages yi boppam yoo xam ne Yàlla du ko yërëme aw xeetam ngir joggi ci ngëneeli Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Bari na lu mel ni taxawu nit ku faatu, jullee ko. Bu njëkk daa nañ ko ñaanal, waaye jullee gi mi ngi xewe ci xeetu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Téere yi nee nañu laata muy feeñ jullee gi amul woon, la amoon nag mooy taxaw ñaanal ko. Waaye jullee ñeenti kabar, def ñeenti takk biir, sëlmal sa ndeyjoor, duñu door a ñaan, defe ko ni ko lislaam di defe. Loolu lislaam moo ko indil àddina, waaye àddina amu ko woon. Kon yooyu mooy ngëneel yoo xam ni Yàlla da koo defal ab jullit. Sëñ Tuubaa ne mbooleem ngëneel yooyu nag, jullit bi su ko bëggee sant Yàlla, ma ngi koy dàq ci benn bis. Bis boobu nag ngëneel yi te Yàlla feeñal te mu neex ko lool te mu yéene ko àddina, tax na képp ku ca fàttaliku sunu borom, yemale woo ko benn bis, falaa yuxaasabu adaa. Yow jullit bi nga xam ni sax bis boobu raw na la, bis boo ci pëstéefoo doxe ca nang ca war a doxe te defe ko ni ko Sëriñ Tuubaa waxee. Sëriñ Tuubaa nee na fakka shahidin shahida badran bi xayri waxami. Xare Badar li muy màgg-màgg ak li muy foor foor, Sëriñ Tuubaa nee na boo bëggee séddoog ñoom ngëneel ya, mel ni ku teewoon ci seen biir, nga xam ne da ngay dem ba sa gëléem ga nga war wala sa fas wa nga war purit ma mën a wecc junni walliyu. Soo bëggee am yool woow yi, Sëriñ Tuubaa nee na fonkal gàmmu te def ca la nga man ba la nga mënul. Bu ko moyee la sa benn dërëm, jëlal la nga am lépp dugal ko ci. Yàlla wàcce na ci guddi gi ngëneel yoo xam ni ab jullit kum gën bis booboo tax mu gën ko. Dafay fekk dara dëggal loolu. Bi mu noppee jàppandalal ko jullit ñi, waaye bi mu noppee itam da caa andi loo xam ni benn xeet mosu koo am, Yàlla da ko beral xeetu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu kon xéwalu jullit bi ba keneen ku dul jullit amu ko. Boo gëmul, xéwalu ngëm du la ñeel, déedéet. Neexitu ngëm ku gëmul mënu ko am. Kon faaw nga doon ab jullit, faaw nga doon koo xam ne dangaa gëm Yàlla, gëm bis pénc, gëm yonent yi. Yàlla considéré la ngir ab jullit, xéwal bu ñeel ab jullit Yàlla defal la ko, te xéwal yooyu suñu borom nee na mi ngi tukkee ci bisu gàmm. Kon muy benn. Kon bisu gàmm dañoo indi ay xéwal, moo tax ñu dooni jullit, moo tax jaamu Yàlla yi yëpp wàcc, moo tax yonent bi jàppandalal ñu ko nii mu ñu ko jàppandale, waaye moo tax it ñu am lu weneen xeet amul. Ba tax salaa salaam di sant Yàlla, defal nga sama xeet lu wenn xeet mësta am. Utiyat ummati shay'an lam yuxtahu ahadun min al umami an yaqulu hindal musibati inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii nga ma defal ñooñ Daawuda amuñu ko. Li ñooñ Daawuda amoon ak Muusa ak Ibrahima ñi ngi ci sama biir. Sama ñooñ nag am nañ loo xam ne duñ ko ñeewee ñooñ kenn, lu dul ne ñooñ ñeneen ñi ñooy ñee sama ñooñ. Ngëneel lool nag du ñoom, Yàllaa ngi leen ko defale ci sama daraja man. Sëñ Tuubaa ne loolu yi lépp nag mi ngi tukkee ci benn bis. Ban bis la? Mu ne mi ngi tukkee ci bisu gàmm. Lislaam nag def ñaari njàngale.
Bi mu dikkee di jàngale lii nga xam ne ci diiru 23 at la, daa def ñaari xaaj. Gis nga salaa salaam, lislaam xëyul rek mat, wàcc na ci diiru 23 at. Diggante bi ñuy waxu yu yonent bi di ko wax iqra ak bi diggante bi ay alxuraan di wàcc di mat, diggante ba def na 23 ans. 23 ans yi nag Yàlla da doon initier nit ñi ci lislaam, da leen doon ci initier. Dafa mel ni gone gu juddu nga di ko jox mu lekk, su amagul bëñ meew nga koy jox, day nàmp, day naan ndox, waaye du lekk mukk lu ñuy sàkkami ndax bëñ ya génnagul. Booba l'islam atteindre gul sa maturité. Yonent bi daa am fu mu jëm, am logique bu muy suivre. Fa mu jëmoon ak nit ñi mooy ci tere leen lu ñuy naan tañ koy tere, muy ñoll gii di safi tubaab. Loolu lay tere, waaye tëbul tëb rek di ko tere, déedéet, daa bàyyi jullit ñi ak seen sago. Ndax lan? Booba mi ngi leen di initier. Fa mu jëm ak ñoom mooy bëgg leeloon Yàlla. Fa mu jëm ak ñoom mooy fexe ñu jéblu. Waaye du doon leçon bi muy njëkk a jàngale, ndax su ko njëkkee jàngale daa mel ni njàngale ma dootul mokk, ndax jullit ñi àggagunu foofu. Moo tax léeg-léeg day dugal benn aaya di ci yar nit ñi bañ jàpp ne lii mooy diine, am beneen aaya bu ñëw folli loolu. Maa nansax min aayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Alam taalam anna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Alam taalam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Ba laay ja jeex, sunu borom di wax ni su ma génnee ab, su ma wàccee ab aaya, dana ma neex ak diir ma man suuxal aaya boobu, indi aaya bu ko folli, aaya boo xam ni day ñëw soppi la ma waxoon ci aaya wee. Aaya ba ne bee nag su ma koy folli di ko man suuxal, du ma ko far, déedéet, day wàcc ci Alxuraan ba nga xam ni leçon bii laa njëkk a jàngale, door caa teg beneen leçon. Loolu nag daa def ñaari xaaj ci jullit ñi. Ñi nga xam ne dañoo nekk phase d'initiation, nga xam ne ñi ngi door a initier ci l'islam, ak ñi nga xam ne leçon ba yonent bi mujj jàngale ñoom jot nañ koo mokkal. Daa mel ni ab classe, chapitre premier ak dernier chapitre, ki mokkal ci premier chapitre ak ki mokkal dernier chapitre bi di ci dox, ñaari élèves yooyu ñoo bokk classe, waaye bokkuñu niveau. Alxuraan sax soo ci bëggee seetlu lii ma la wax dëgg-dëgg, da ngay xool Yàlla suy digle, ndigal li day def ñaari xaaj. Bari na ci Alxuraan, ma jox la ci menn misaal. Bi Yàlla digle aj màkk, dafa wëlbatiku digal ko ñi gën a suufe ci njaamu Yàlla, daal di wëlbatikuwaat joxewaat ko feneen, digal ko ñi gën a mag ci jaamu Yàlla. Ki nga xam day jaamu Yàlla ngir xéewalu Yàlla yi, kooku ab jullit la, ma ngay def lu baax, moo man ku dul jullit. Waaye kii jaamu Yàlla ngir bëgg Yàlla, kookaa ko man. Yàlla nag ñaar ñooñu kenn ku ci nekk daf laa beraloon un traitement particulier. Déglul bi muy aj Màkka da koo digle ñaari yoon. Dafa jekk ba yàgg daan ne: wa azin fi nnaasi bil hajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum wa yazkuru asmallahi fi ayyaami maalumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa kulu minha wa at'imul baa'isal faqira. Dikk leen ngeen aj si, wool nit ñi ngir ñu aj si. Mu mel ni dañ koo laaj, waaw, aj boobu lu koy motiver? Yàlla di xemmem loo jullit ñi ay xéewal. Xanaa xamu leen ni li yashhadu manafia lahum, am na ay ngëneel yu nekk biir Màkka te ñeel leen. Ngëneel yooyu war naa tax nag kon ngeen sol seen dàll ak fu ngeen mën a ne, war warwaay wu ngeen mën a war, wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin, fu ngeen mën a ne rek ngeen ñëw, li yashhadu manafia lahum, ngir xéewal yi nekk Màkka nga xam dala koy xemmem loo. Xanaa da nga fàtte ni boo ñëwee li yazkuru asmallahi, di nga fi zikkar, fàttaliku fi sunu borom. Nga ni teg mu ne la ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Xanaa da nga fàtte ni boo fi ñëwee di nga fi fekk ñam woo xam ne fa kulu minha, boo ca lekkee, wa at'imul ba'isal faqira, danañ ci dundal faqiir yi, te yooyu daa bokk ci xeetu jaamu Yàlla yi, bokk ci ngëneel Yàlla yi. Kon ngëneel yooyu nag nga xam daa nekk biir Màkka, waroon naa mën a tax yéen ñëpp ngeen dikk ngir aji. Kon ndigal lu njëkk li daa mel ni ñi nekk ci classe bu njëkk bi, ci classe bi la ne, waaye ñi nekk ci jaamu Yàlla gu suufe gi muy xibaadatu, ñooñu la ko Yàlla jox. Bi mu wëlbatikoo nag ci suratu Baqara, daa wax ak ñi gën a kawe ci njaam. Kon leçon yi bokkul, chapitre yi it bokkul. Kon l'islam processus lay suivre. Diggante première année bi ak dernière année bi Alxuraan wàcc, boo xoolee saxaaba yi seen niveau de connaissance tolloowul, seeni tolluwaay bokkul. Yàlla leçon bu ne ak jamono jim koy jàngale, nga xam ni évolution day am, ay yi di fol yee. Damaa bëgg ñëw ci leçon bi mujj jàngale ngir bëgg laa wax li Sëriñ Tuubaa andi Te kenn ku àndut ak Sëñ Tuubaa mënu ko am. Xéewal la yooyu daa ñeel murit bi, te bu bëggee sant xéewal yooyu benn bis la koy sant, muy bisub màggal. Alxuraan wëlbatiku ci kuréel ñaareel bi, daal ne yéen nag nekkuma fi di leen digal ak jaamu, di ko motiver ay xéewal. Nga xam dama naan la jaamu leen ma. Lu tax ñu lay jaam? Ma naan la xanaa gisu leen sama àjjana ji ni ma ko def. Xanaa gisu leen àjjana boo duggee ca biir, wa xuurun aynun ka amsaalil ulul maknuun jazaan bi ma kaanu yaamaluun. Yooyu duma ci fekk. Yéen tollu ngeen faf nag, am na leçon bu ngeen war a jël, nga xam ne moo nekk ci njombaxtalu lislaam. Xéewal yi yonent bi andi loolaa ci féete kaw. Képp ku ca àggagul gëmagoo, képp ku ko àggagul ca ngëm matagul. Ñu ne ko boobu mooy ban? Mu ne boobu mooy def rek ngir bëgg jëmm Yàlla ji. Balaa man aslama wajhahu lillahi, ñu ne waa, mu ne wa huwa muhsinun. Képp koo xam ne dangaa jébbal sa bopp Yàlla, wajhahu sa lépp lillaahi ngir jëmmam, wa huwa muhsinun, yaa gën ci jullit ñi. Wa mina naasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillahi. Yéen ñëpp tolloowu leen de. Am na ci yéen li yashhadu manaafi'a lahum, ca lañ toll. Waaye am na ci yéen kuréel goo xam ne su ma leen di digal dama naan leen def leen ngir Yàlla rek, ndax maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin. Bu leen ci sàkku benn xéewal, egg si fii ci Yàlla moo gën ci yéen. Ñooña la Alxuraan di wax wa atimul xajja wal umrata, waaye lillah. Yéen waxuma li yashhadu manaafi'a lahum, wa atimul xajja wal umrata li yashhadu manaafi'a lahum, mu ne déedéet. Wa yazkuru asmallahi fi ayyamin ma'lumatin, mu ne déedéet. Fa kulu minha, mu ne déedéet. Kon lu tax? Mu ne lillah, wa atimul xajja wal umrata, waaye lillah. Bi yoon aj si leen, umra leen, bu leen ko def ngir dara nag, def leen ko rek ngir jëmm Yàlla, te xam ne jëmm Yàlla ja moo ëpp doole xéewal yooyu ngeen di lim, ndax xéewal yooyu mi ngi bàyyikoo ci jëmm Yàlla ji, te jëmm Yàlla jaa dàq loolu. Groupe boobu nag, classe bi yonent bi ubbi woon ci diirub 25 at yeeg juróom, 23 at, classe ba ca féete woon kaw te gën a mokkal mooy ñi jotoon a àgg ci kuréel googu nga xam ñooy ñombaxtal li. Moo tax ñaari leçon ngi yoo xam ne ci mujjug wàccuk Alxuraan ci la leçon yooyu wàcc, ci dunduk yonent bi, ci mujjug dunduk yonent bi ci la ñaari leçon yooyu wàcc. Mooy leçon bëgg Yàlla ak leçon jébbal sa bopp Yàlla. Bëgg Yàlla ci yonent bi ba yonent bi gënal la lépp. Leçon boobu su teeloon a wàcc, am na jullit ñoo xam dootuñ bokk, ndax seenu njullit ak seenu xam-xam ak seenu pas-pas yeggu fa woon. Yonent bi nag bi mu demee ba waaj a làq jëmmam, Yàlla yi bëgg a làq jëmm yonent bi, ca la jàngale leçon bi ma lay bëgg a wax. Mooy lan? Léegi nag, annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim. Yonent bi moo gën a yey ci yéen seen bopp, gën a yey ci yéen seen ndey, gën a yey ci yéen seen baay, gën a yey ci yéen seen alali bopp, gën a yey ci yéen seeni doom. Fii léegi yeggu leen fa, ñu ne mu ne seenu njullit matagul. Fii ak yeggu leen ci bëgg ko, jox ko seen bopp ba mu jeex tàkk, lu mu dogal ci yéen mu neex leen, gëmagu leen. Falaa wa rabbika, maa ngi giiñ ci sa borom yow yonent bi, ni saxaba yi la topp, laa yuminuuna, gëmunu, xattaa yuxakkimuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Jébbalu noonu de, ñoom ñëpp ay jullit lañu, waaye nag fa ma bëgg ñu yegg fa dëgg-dëgg muy njomboxtal la, duñ fa yegg mukk doon ay ak ay way gëm, gëm dëgg, duñ fa yegg mukk. Xattaa yuxakkimuka nag, suñ li fekk demuñu ba jàkkare buñ am ak jafe-jafe buñ am ci seen biir, wuute gun am, yow mii yaay kiy tranché, te loo wax loola la ñuy jàpp, jàppe ko muy dëgg, te duñ ca yam, da leen di neex far. Suñ àggul foofu rek gëmagunu. Kon ngëm ay étape la. Al imaanu bid'un wa sittuuna shu'batan wal hayaa'u shu'batun min al imaani. Étape bu mujj boobu nag, Yàlla daa bokk ci leçon yi mujj jàngal saxaaba yi. Am ca nag ñu ca jot a sóobu. Moo tax Alxuraan daan wax atiihu llaaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha, ragal leen Yàlla, wasalu xamsakum, taxawal leen julli, ndax leçon booba ca leçon yu njëkkee la. Wa atimul xajja, ittaqullaaha wasalu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwalikum tayyibatan biha anfusukum. Waaye nag wa atiihu za amrikum, daw leen ngeen topp nag léegi ki yor ndigal. Léegi nag kon maa ngi leen di woo ci bëgg Yàlla ak jébbalu, ndax yéen ñi jébbalu yéen a gën ñi ko deful. Leçon yooyu la lislaam mujj jàngale. Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee indil ñu màggal, indil ko àddina, ba noppi beral ci murit yi xéewal goo xam ni ku àndut ak moom mënoo ko. Lim njëkk a def mooy dëggal lim fi fekkoon. Bi mu ko dëggalee, jàppandal ko ci ñun. Bi mu noppee nag daal di andi lu yees peq loo xam ne nee na ci laa mane. Loola ko Sëriñ Tuubaa yi nga koy xàmmeewe mooy ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Inna allazi min al ilaahi xustu xaaba anil kawni wa fii fustu.
Fi ma rawee ñëpp mooy ci feeñal lu mësta feeñ. Waaye fi ma rawee ñëpp nekkul li ma fi fekkoon ma di ko defaraat, foofa rawewu ma fa. Damaa def li ñëpp def, defe ko nu ko kenn mësta defee. Waaye boo ma bëggee jàpp nag ca dànkeew ga, dangay xool li ma feeñal te mësta feeñ. Moo tax lim njëkk def mooy Yàlla daa jël téere yëpp ak lislaam, benn bu ne mu jox ko ni ko dëggal ko, mu téye Alxuraan tagg ko. Yaa xayra zikrin qad jama, waaye xayral xulumi waxamax. Yow Alxuraan, xanaa xamoo ni yaay ngën gi sikkar, ngën gi sikkar ci àddina. Lu waaye di tudd ci làmmiñam, Alxuraan ne ko waa, mu ne ko yaa ca gën yow. Na nga yëg ni kat yow Alxuraan anta sabilu waaye wa anis. Yow mii lii xutta faayiqal maqiis, yaay wommatal, yaa ma wommatal loo xam ni sut na am xel. Nga xam ni booba ma ngay dëggal lam fi fekk ba pare. Bi mu dëggalee lim fi fekk ba noppi, da koo defe nag nu ko kenn mësta defe. Bi mu noppee nag da koo jàppandal ci nit ñi. Nga xam ne booba téere yëpp Yàlla jox na ko ko, ne ko yeesal ko. Mu ne Yàlla may na ma téere bu waay mës a bind. Mallaktani shuruxa wal mutuna, waaye kafaytani iblisa wal futuna. Mboolem téere bu nit mës a bind sama ginnaaw, Yàlla jël na téere yi jébbal ma ko ngir ma defaraat téere yi, ngir ma dëggal téere yi. Xam-xam ba ca ne muy sax di wëy, nga xam ne lu lislaam nangu la, ma dikk di ko dëggal ba noppi, door a andi nag sama mbirum bopp. Moo tax ni mu def téere yi noonu la def lislaam. Yàlla may na ma téere yi, mallaktani shuruxa wal mutuna. Al matnu foofa téere lay firi, waaye kafaytani iblisa wal futuna. Téere yi ak xam-xam bañ ca doon jàngale, ñoom la, moom la Yàlla boole jox ma man. Kon mu ngi dëggal li mu fekk. Moo tax murit bi gëstu Sëriñ Tuubaa, di ko gëstoo ci li sëñ bi fekkoon ci jamono, te def ko, dëggal ko, murit boobu mënta xam Sëriñ Tuubaa ca xam-xam bu biir ba, déedéet. Danga koy xool ci lim fi fekkul te indil ko boppam. Nga xam ne xéewal la yooyu murit bi rek la ñeel, mu gëne ko ku dul murit ngir aju gim aju ci Sëriñ Tuubaa. Foofa nag xéewal yooyu lañu Sëriñ Tuubaa beral ci bisub màggal gim nu andil. Moo tax bi mu fi fekkee lim fi fekk, dëggal ko ba noppi, jàppandal ko. Jàppandal na ci ñun julli, jàppandal ci ñun woor ak mboolem xeetu ibaadaat yi, mboolem li ñu rawoon sëñ bi jàppandalal ñu ko. Moo tax bi mu dikkee dafa yóotu li fi feeñoon. Ila yaqaadallaahu maa lam yakuni, lam yakuni mooy lu musta am, wala yakunu abadan, amul nii te dootul am lu may ni ci man la. Mu jàppandalal ñu li fi feeñoon lépp. Déggal saana ilaahi ngay jàng bayit ya daanu, Sëñ Tuubaa ne la mbooleem saxaaba bu àndoon ak Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di xare, mbooleem xare bi bu mu mës a xare, boo jàngee sama bayit yi am nga seen, am nga yool wi, yoolu xare yëpp, mel na ni teewoon nga ci biir xare bi, nekk ab saxaaba gëm Yàlla ak yonentam, di dóorante ay jaasi ba martaba buñ ci am nga amaale kook ñoom. Kon andil nañu la fi woon, dëggal na ko ba pare, waaye bi mu noppee da ci indi ak jàppandal goo xam ni aju giñ aju ci moom ci lañ ko am, waaye andeegul lëm la bëgg a andil. Bind xasida, daan ne xasida gii ñu naa mu ne duuna makaatibi ibadatu maha taqarrubin kullal masaaya jamaha, mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi, mbooleem xeetu jaamu Yàlla yi. Sama mbind mii ñu naa mu ne wecc na leen. Sama mbind mi far lu mbind mësta mën lay defal. Alxuraan xam nga dangay jàng Baqara ba Naas, boole ko taqo njàpp, boole ko di settantal ay, boole ko ragal Yàlla. Boo noppee Yàlla bu ko neexee nangu, bu ko neexee du nangu. Mu bind allahu min kulli karimin, daan ne sama xasida gii ñu ne waaw, mu ne ki jàng laam ba Naas wóor wóoru ko du nangu am dana nangu. Defal naa leen Alxuraan ju nangu te jàppandalal leen ko ci sama xasida gii. Képp ku ko jàng mel nga ni wàcce nga 60 xisib bi Alxuraan yëpp. Kon lu mu fi fekkoon la, waaye lu mu yeesal la, jàppandalal ñu ko ba noppi nag door a andi nag léegi mbirum boppam. Moo tax bi mu ñu jàppandalee loolu, daa andi nag mbir moo xam ni loolu moo tax màggal di màggal toll fi mu toll murit bi. Mooy lan? Daa andil murit bi nag loo xam ni daa gën ko ajuwul ci Sëriñ Tuubaa. Moo tax mu ne bu ngeen dajee ñuy laaj ka fa gën, yéen ñëpp bu ñuy laaj ka fa gën, boo dee murit yëkkati sa loxo, ndax inna lasina taxalahu biya faaxoo xayrihim illa yawmal qiyaamati. Yéen ñi aju ci man, taxalahu waaye biya, ci am ci man ngeen aju Sëriñ Tuubaa, aju gi ngeen aju ci man, waxaguma seeni jëf, waxaguma seeni wax, waxaguma seen melo, waxaguma seen ngëm ak seen tolluwaay, waaye aju gi ngeen aju ci man tax na Yàlla gënal leen keneen ku dul yéen. Kon ngëneel lan la? Ngëneel li nga xam ne mooy ngëneeli aju ci Sëriñ Tuubaa, ku dul murit amu ko. Moo tax danaa kullu muridin bii, bépp murit boo xam ni bii ci man nga aju, aju gi nga aju ci man tax na danga ko gëne ku dul moom.
Moo tax mooy xéewal yooyu yi nag su ngeen ko bëggee sant, benn bis rek ngeen koy sant. Mooy ban bis? Mooy bisub màggal. Léegi nag yooyu mooy yim andi mbirum boppam. Waaye foofu Sëriñ Tuubaa tolloon, la tax mu mën a andi lu sut la woon, ndax la woon day dugg ci biiram, mooy maqaama mi mu feeñal moo tax. Ndax boobu dem na ba yàgg mu ne intahatal buyuuxu wal jihaadu wan xaadali maa duunahu ijtihaadu. Man daal su fekkoon kuy dox laa di jëm ci Yàlla ak di jaayante ak Yàlla, Yàlla daa jekk ba yàgg ne ma fi mu toll nii amatoo jéego booy séq, ndax amatoo foo jëm. Intahatal buyuuxu wal jihaadu. Ndax fii li fi ne mbir la moom jaayante mënatu koo maye. Képp kuy jaayante mënatu la agsi fii nga agsi. Wan xaadali maa duunahu ijtihaadu. Nee na sunu borom wan ma ay may yooyu maa duunahu ijtihaadu. Amul kenn ku mas a jaayante ba mun a am may yooyu. Yooyam la mu ne yooyu yu Yàlla dul jaay la, ndax yooyu Yàlla daa jomb di ko jaay. Yi ma Yàlla moom loo yum dul jaay la, ndax Yàlla dana jaay lépp ba mu des Yàlla am ci. Saxuk Yàlla gi bu ko Yàlla doon jaay kenn amul njëgam. Ñu ne waa, mu ne kon saxuk Yàlla gi Yàlla du ko jaay. Moo tax man la kan yi maalam yabihu hanni, Yàlla moom loo na ma ca moom loo xam ne du ko jaay benn mbindeef, amul kenn ko am njëg gi, du ko jaay. Waxaadali baqaa ahoo bil man ni, loola la mu ne Yàllaa ma wommatal baqaa ahoo saxam gi. Bi ma wommatalee saxam gi ma saxe ni Yàlla saxe, saxam googa nag du ko jaay. Kon ku amul njëgu jënd loola rek mënoo toll fi ma toll, mënoo mel ni ma mel, mënoo doon li ma doon. Moo tax mu ne maxaa mamaatan xat naxaa nufuusa wali siwaaya saaxahoo tan fii saa. Bi mu defee loolu nag ni mu ko defee mooy deega màngoon jëme ko ci képp koo xam ni dangaa am mbakken, deegoogu la màng ci ñëpp ba mu des man. Lu mu ko remplacé mu ne saxam gi ma saxe kon ni suñu borom saxe. Moo tax mu ne lin xaada fi dunyaaya maalam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Fii ci àddina ak alaxira may yi ma fas yéene feeñal ba faw ba alaxira, na ngeen yëg ni may la yoo xam ni mbindeef mën naa am lu ne ba mu des may yooyu. Ilayya baadara allazi yubaadiru lahul kiraamu wa ilaahi qaadiru. Mbooleem lu ngeen xeme moon ci Yàlla, loola ni ngeen ko bëggee ba di ko wër, noonu la ma bëggee ba di ko wër. Kon ma ngay feeñal ay maqaama. Sëñ Tuubaa mii di wax ak yow, nga ne ko waa, mu ne la lam yan xu ni sëhwun wala xtiraaru, du kuy juum, wala xtiraaru du kuy foog lu mu doonul, njort deñ na ci loolu, ndax xallama ni maa kaana xablal xalq. Kookii nag na nga yëg ne lin xaadatil anwaaru wal asraaru, fii may wax ak yow, mbooleem asraar Yàlla yi muy secret sunu borom yi, mbooleem anwaar Yàlla yi muy leer sunu borom yi, ñu ne ko mu ne Yàlla màng na leen ñu ñëw wut si ma, man Sëriñ Tuubaa. Kon moom man moom leer yi, moom secret sunu borom yi, moo tax secret sax jël na ko yenn yi dugal ci xasida yi, ilaa tawaali fii yaquudullahu asraara la ilaha illallah. Loolu nag bi mu ëgsee damaa sampal Yàlla ak cant. Wajjahtu rabbiya bi shukrin yabqa baqaa u mulkihi waaye wa xustu sabqa. Dama jëmale suñu borom ak cant gu rëy goo xam dama ko sampal fii ci àddina. Àddina rek mu ne cant gi day topp Yàlla àddina jëm ak moom yomal xiyaam. Jublu naa Yàlla waaye bi shukrin yabxaa, Yàlla mi sax. Cant googu nu mu demee? Mu ne cant la goo xam ne baqaa u mulkuhu, baqaa u mulkihi waaye wa xustu sabxaa. Cant goo xam ne man ci laa jiitoo kudul man. Lu tax mu ne cant gi dama koo peeseeg saxuk Yàlla gi ba mu tolloog moom ma diir ko. Fekk Yàllaa ngi sax rek ma sampal ko cant gi ànd ak moom. Booba dalay bëgg a wax cant gii ma samp, ñu naa mu ne du cantuk mbindéef, jëmm juy sant boppam la. Ndax booba dalay bëgg a wax ni sama jëmm ak moom mi sàkk nga xam ne du maye saxam gi, du ñu ñaar léegi, lenn lanu. Foofa lay feeñal mbubb yooyu mu feeñal, nga xam ne mbubb yi jomm na ci kudul Yàlla. Moo looloo tax sax mbubbi Sëñ Tubaa jotul kudul moom. Boo gisee Sëñ Saaliw ne seex bi ay mbubbi Sëñ Tubaa la woon. Sëñ Tubaa fa taabati nafsu wa taabal xalladu madda ilaya waasixun mun faridu nay lan bihi fi abadin an faridu. Yàlla mu yaatu mu wéet mi defal na ma ay xàmmekaay yoo xam ne fii ba yoomal xiyaam du ngeen dégg ku mu ko defal kudul man. Xàmmekaay yooyu dama ciy wéet. Wéetaay woowu Sëñ Tubaa wéet, loolu mbubbam la, mooy Sëñ Tubaa moo wéete noonu. Wéetaay googu la Sëñ Saaliw yëkkati ne jox ko sëñ bi, ne ko mbubbi Sëriñ Tubaa la, jagleel nañ la ko. Yooye moom jotul ku dul Sëriñ Tubaa. Sëñ Saaliw mi ko xam moo ñuy joxoñ Sëriñ Tubaa tey ak ëllëg. Moo tax bi sëñ bi tollee foofu, ñi xamoon maqaama moomu Sëñ Tubaa feeñal, nga xam dem na ba ne ak dee jomm naa ko. Lan moo tax mu ne tan fii saa dama sell sellaay goo xam ne dee jotuma, ndax fi ma sell man ak fa ma toll. Wasaaxahu, Yàlla màng na ko, wali siwaaya saaxahu, Yàlla màng na ak dee. Bañ ko laajee lu tax loolu, dañuy tan fii saa dama sell sellaay goo xam ne dee jotul sama sell te De Yàlla da koy màng ci kudul man. Foofu la Sëñ Tuubaa toll. Yéene jamono lu ëgsiigul mooy naal yim naal te ëgsiigul. Wahab li yàlla xilma saxiixa wal amal asaaliha allazi yukammilul amal. Laata muy ëgsi foofu nag, dañoo xamal xéewal yooyu yëpp mënu jox bis bi tax mu jox, bis bi mu sabab, bis bi Yàlla def sabab pour murit bi gën ku dul moom te raw ku dul moom, mooy bisub màggal. Nga xam ne dani bi ma defaree li fi jaaroon dëggal ko, bi ma noppee jàppandalal leen ko, bi ma noppee indil naa leen samay mbirum bopp. Maa ngi leen di yëgal ni jëf ju baax ju ngeen fi xamoon nag, lu mu rëy rëy rëy, mi ngi ci sama biir màggal gi. Moo tax mu ne wajhal masir yi fawxa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rashad. Bépp njub bu jaamu Yàlla yi mayee, nga xam ne bi mu nee wajhal masir yi fawxa hajjin, aj Màkka dugal na julli, dugal baati seere yi, ndax buniyal islaamu ala xamsin: shahadata an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaa zakati wal hajji wa shahru ramadaani. Yooyu yëpp dugg na ci biir aj Màkk. Mu ne yooyu yëpp boo ko dajalee teg ko ci balance ba Yàlla nangul la ko. Te yonent bi nee na ci addis: wal xajjul mabruuru laysa lahu jazaun illa al janna. Aj gu nangu dara du ko fay ci alxuraan, dara du ko fay lu dul lan? Aljanna. Sëñ bi ne aj ba bu nangoo bañ teg àjjana ci balance bi, nga boole ca umra gu nangu, nga boole ca lan? Mu ne nga boole ca aj Màkka, umra ak jihaad, ba yépp nangu. Yooya ngeen xamoon, ñu ne mu ne li ma leen indil féete na kaw loolu su nangoo. Nu mu ko féetee kaw kenn xamu ko. Fil ajri nag ci wàllu payoor, wal yumni ak barke, wa fii kulli rashad ak bépp njub bu yi ma fi fekkoon doon mayee rek, indil naa leen lu ko féete kaw. Lu mu la bëgg a wax, màggal laa dugal gàmm ci biiram. Yéeney gàmm, yéeney gàmm moo nekkoon nit ñi bëgg Yàlla, jébbalu ci Yàlla. Yéene ca gàmmu amoon, màggal moo ko ko mottalil. Bi màggal dikkee, fa gàmmu tegoon baar ba, muy jébbalu, bëgg suñu borom, bokk ci ñiy wuti Yàlla. Borom màggal bi mu dikkee, fa leçon bu mujj ba yonent bi jàngale woon, fa la doore ak njàngaleem. Yonent bi jàngaloon na leen man aslama wajhuhu lillaahi, moo tax man minallaahi ilallaahi ana muridullaahi. Jaayante la mujj jàngale, bëgg Yàlla ji jaayanteek moom. Léegi nag man damaa wàcc ngir lan? Ñi nga xam ne pare nañ ngir jaayante. Kon diplôme bi ab murid bi ab jullit mujj am muy diplôme jébbalu jaayante. Diplôme boobu fa la borom xéewale màggal gi tàmbalee. Woye falal la aljanna, jàppandalal la ko, kon jàppandalal la ko. Minal xaq jaal xaq, ku gis dem àjjana. Ngoonu tey Cheikh Ibra Fall, ku gis dem àjjana. Jàppandal ko ci jullit bi ba noppi ne la nag fi ma la bëgg a woo mooy fa nga tegoon sa tànk, fa yonent bi tegga woon loxoom, fa laay teg sama baaraam ñu tàmbalee wëy. Mooy defaroon na leen ba ngeen pare pour tukki ci Yàlla. Sóobu ci tukki boobu nag, ñi nangoo sóobu mooy bëgg Yàlla te muy dëgg, bëgg a yegg, bëgg a am ngërëm, ñooña laa woo man. Moo tax dañu minallaahi, ca Yàlla laa jóge, ila fa lay dellu, ana muriidu, ana ku bëgg a dem. Àggagoo, waaye dangaa am yéenee dem. Yéene gi su dëggoo nga tudd ab saadix. Xéewal yooyu yépp nag mu ne màggal gee la ko jox. Moo tax yemale ko beneen bis ëpp naa def ci yow. Bi Sëriñ Tuubaa nag sàkkoo ñëwug Sëriñ Saaliwu, te wax naa la maqaama mi mu tolloon bi muy taxaw di sàkku, nga xam ne foofu allahum leer na, ndax booba fekk na ma nga ca njaareem booba bind xaatimatu munaajaat, wax ca lam ca wax, nga xam ne kiy wax wax jii boo xamul mbirum Yàlla lan lay sàkkooti moo lay njëkk a jaaxal. Ndax ki dem ba feeñal mbub meloo sunu borom yi, kun fayakun ëgsi na, alxuraan ëgsi na, lislaam ëgsi na, nasaxali lislaama hinda qurbati la dal jazairi muniiru turbati, mallaktani shuruxa wal mutuna, kafaytani iblisa wal futuna, mboolem téere yi ëgsi na. Waaye yemoo ca, maddal ya sharihatal mutaxëra man qaadali xaqiqatal munawwara, sariha ak xaqiqa ëgsi na. Waaye yemoo ca, mallakani alfaasa wal mahaniya, alxuraan ëgsi na, wa fakka kabli la akunu haniya, mallakani alqurana tamlikan yadum, waajixanil qur'aanu bil xalaawa, wa xaadali xayra wala tilaawa. Yooyu yëpp ëgsi na. Looy feeñal ci ndekk daan kew ga muy joxoñ loola, ku tollul fam toll mënu koo gis, mooy la non manifestation absolue de Dieu. Ndax Sëñ Tuubaa maqaama mam feeñaloon, ñi soriwut ci xam-xamu Yàlla loolu lañ jàppe woon ni mooy terminus ba. Ndiki yoo suñ borom dañu koo junj ci huwa allahu ak ahad. Huwa moom nga xam ni c'est la non manifestation absolue de Dieu. Sëñ bi loolu la seen yéene ko àddina daan ne loolu nag naal woo ëgseegul la. Naal woow nag ak yama ca naal, kàttan gi ko man mooy kàttan gii nga xam ne maay moom, maay moom, man maa dox bay moom, di feeñal di yéeg ba yàgg. Daan ne fii ma toll nag mel na ni delluwaat na ca dànkew ga nga xam ne moo nekk cosaanu lépp.
Nga xam ne loolu moom musta wàcc ci àddina, la non manifestation absolue la. Bi Sëñ Saliou ëgg si nag, mission boobu yi nga xam ne daa fas yéenee dëggal li mu fi fekk, jàppandal ko ba noppi, indi yu yees yu amutoon, dëggal na lépp lu mu fi fekkoon ak tarbiya la fi fekk. Ni mu ko dëggale mooy xàll xel kom. Sëñ Tuubaa daa fàqoon yoonu wuti ngërëm, mu fàqaat yoonu wuti ngërëm. Nga xam mën ngaa def ca daara ja 30 at, dëggu ca lool, mu di la tarbiya, di def ci yow, di la tarxiya, di nga fas yéene sol sa dàll ngir wuti ngërëmul Yàlla. Da ko fee fekk. Comme que daa dikk ngir yeesal, da koy dëggal ba pare, fekk fi jumaa ji, dëggal jumaa ji, def ci, def ko ni mu ko defee. Ñii nga xam dañ leen di wooye ay magi Serigne Saliou ci sayir, lañ naaloon mu ànd ak ñoom ca naal ya. Loola mooy lim fekk dëggal ko ba noppi. Waaye bi mu noppee daa indi ak jàppandal. Àjjana, Sëñ Saliou daa fekkoon Sëñ Tuubaa jàppandal ko ci murit yi, mu àndiwaat ak jàppandal gu yees. Sëñ Béthio mu ne ko: Mbàkke, ku la gis dem àjjana, ku la xam dem àjjana. Waaye loola nag bokk la mbirum boppam mi nga xam ne mooy lu yees nag, lu yees peq loo xam mësta am. Ak njulit fu mu doore préparé wu pour bokk ci ab tukki, tukki dem ci Yàlla. Leçon biñ ci mujj jàngale mooy bëgg Yàlla ak jébbal ko sa bopp. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee jël murit yi toll, jullit yi tolloon foofu ba am diplôme bi, dugal leen ci murit, bëgg ngeen Yàlla, bëgg a dem ci moom. Sëñ Saliou bi mu dikkee fa Sëñ Tuubaa tegoon loxoom ba, mooy ci wommat ñi bëgg a yegg ci Yàlla. Moom foofa la tàmbalee. Terminus murit ba mooy yegg. Mu ne léegi nag man fi may déparé mooy da ngay tàmbalee rek yegg, ma jëm ak yow ci biir Yàlla. Loolu nag moom mësta am ci àddina. Loolu la kenn mësta nettali. Moo tax ku dul moom fi mu feeñal mbiram, mënoo faa dégg kuy nettali jiblu am ngërëm. Déedéet, ndax fu dul foofa da nga fay fekk yaxe woon nga fay fekk. Yaxe woon nag boo ko dee wax day ami daliil ci cosaan yooyu. Waaye yim indi tem ber ko, te yooyu tax Sëñ Tuubaa tagg ko ne aw naal lay def, yooyu yu mësta feeñ la. Yi mësta feeñ nag mooy mission bi nga xam ne, projet bi nga xam ne moo ko indi moom, nga xam ne mooy mbirum boppam. Yi des yëpp yi mu fekkoon la. Yooyu nag bi mu ko dee def, dafa tànn mbooloo moo xam ne nee na ak jubluuma mooy nun cantaakoon. Ñi la topp, ba jàppoo ni ñoo lijjanti ba topp la, déedéet Mbàkke. Ñoom ba jàpp ñu ni ñoo lijjanti ba topp la, déedéet Mbàkke. Sàllaahu lépp sama jubloo. Kon jubloo mooy lan? Lam nar a feeñal te kenn xamu ko, muy mbirum boppam yi ko ber def ko la mu doon. Mbir yooyu yi daa am bërëb bu mu koy feeñale. Teewul mu toogal fi ñëpp nag. Toogal fi murit yi. Bu ngeen ma jiitalee, duma def lu yàq àddina. Kon dafay toogal àddina, yilif leen. Du def mukk lu yàq àddina. Waaye su ngeen ma jiitalee, duma def lu yàq diine. Kon dafay toogal diine jëpp. Waaye su ngeen ma jiitalee, duma def lu yàqu talube. Kon dafay toogal talube yi. Ci biir talube yi murit yi, waaye yeesalu yoonu murit. Loola nag moo indi ak cantaako. Gis nga loolu yi lépp nag Sëñ Saaliw defal nu, mi ngi ko defee ci benn bis, muy bisub 17 avril. Nga xam ne bis boobu mooy bis bi mu dajeeg Sëñ Béthio. Gis dem àjjana ji, ñoo koy gis di fa dem, ci bis boobu la feeñ. Yam bere boppam, nga xam ne ci lañu bere, mi ngi ñu bere ci bis bi mu dajeeg Sëñ Béthio. Ndax mbirum mi dëgg-dëgg, buñ la ko dee nettali ne Sëñ Saaliw ko wax, murit bi njëkk a jaaxle mooy Sëñ Saaliw mi muy siyaare bis bu set. Nga xam ne mënta jokkalanteeg moom ñaari kàddu. Ndekke booba day siyaare Serigne Saliou may xalif général des mourides. Kooka dana xëy tuxu, ndax xalif général dana tuxu. Waaye ki ko topp ngir jëmmam joo ji Serigne Touba sàkku, loola du luy tuxu, ndax loola moo fi jiitu mbindeef yi. Loola nag ba faw day wéy di nekk, du dañ mukk ci jamono. Loolu yi nag kay topp loola, kooku du tuxu. Moo tax ñun tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ci gën a am ab xam-xam. Te bi mu ko dee feeñal, da koo feeñal foo xam ni xàmmee woon ko yombul, ndax da caa muur kiiraay yu bari. Da koo def ci dëggi-dëggi jëmmam, muy Sëñ Béthio benn. Sëñ Saliou daa jàng alxuraan ci sayir, di ko tari, di ko wax, mu def ko ci ku ko jàngul, du ko tari, du ko wax. Daan ne ko Yàlla yow moo la jàngal. Kon jàngeewu ko ci mbindeef, déedéet, jàngeewu ko ci ay araf. Benn araf laa ci xàmmee, ndax daa nuroog neuf. Keeng ca kurus ga, ca kaala ga ak satala ga. Yaa ngi dégg, foo gisee photo mi xool ko, xàmmee melo yi xool ko, mu neex gëm. Mu defe ko ci koo xam ni meloom daa dëppook jamono. Ba noppi boo ko xoolee jàpp ni sax lii muy def sayir la. Kon kiiraay yi ci doxoon daa bëri. Sëñ Saliou ne mbooleem kiiraay yi ci doxoon, yéen cantaakoon maa leen ko teggil. Moo tax mu ne du yéen. Su fekkoon yéen yéenay wutub sëriñ, di ngeen wutub sëriñ bu ne, ba mu des kii muy sama jëmm. Yéen moom na ngeen yëg ni sama jubloo, kon jubloo ma. Ndeke da cee bëggoon a fësal kàttanam, wesaare yërmande Yàlla nii mu ko wesaaree ci àddina. Nga xam ne ndimbalul Yàlla dëgg mooy Sëñ Béthio. Ñun ñëpp ku ci jël kàddu, yaa ngi jéem a leeral foo toll te waroo foon toll, loo am te waroo koon am, loo xam te waroon koon a xam, loo man te waroo ko woon a man, koo gën te waroo ko woon a gën. Xéewal yooyu yëpp nag benn bis rek la daje. Bis boobu nag lan dëgg maal Mu des loo xam ni matatul weer, kon benn cantaakoon waratu la dese sago. Barke Serigne Touba. Mooy bis bi nga xam ni ca lañ ko war a jëfee noonu, wane won ko sunu cofeel, beral ko ay jëfi cofeel yoo xam ne àddina dinañ waaru ne lu xew. Bu nee lu xew ñu ne bis bi nu bere, nga xam ne dañu cee defal luñ defalul kenn. Bis boobu bii daa ëgsi, moo tax ñu fas yéenee doxe nun dul doxe ci benn bis. Sëñ Saliou, bu nu ko santee bisu gàmmu, nañu yëg ni ñu ngi koy sant li jullit ñëpp di sante. Kon berewuñu foofu, foofu dañ faa bokk jullit ñëpp. Bi Sëñ Tuubaa see indi murit, nu bokk murit yëpp. Kon jébbalu am ngërëm amee woon ko foofu, déedéet. Kon Sëñ Saliou berewuñu foofu. Fi nu Sëriñ Saliou bere nag dëgg-dëgg mooy ci bisub 17 avril. Bis booboo feeñal jébbalu am ngërëm, bis boo feeñal jëmm ju ñuy gis di dem àjjana, di xam aw turam di dem àjjana. Bis boobu moo feeñal jëmm ju rañaan fekk Yàlla ci jamono jii, dikk wax ñu nam demee. Bis boobu moo feeñal mbaa Yàlla, bis boobu moo feeñal maxrajan, bis boobu moo tax ci ñun dawaamu sukuri mën a feeñ. Bis boobu moo waral lépp, bépp xéewal boo xam ne cantaakoon da ko am, mi ngi tukkee ci bis boobu yi. Kon bu bis boobu yi dëtmaalee, cantaakoon waratu la dese sago. Kon Serigne Saliou, kenn ku ne bis ba nga am, Yàlla defal la ci xéewal yam la ca defal, bis boobu yi na nga yëg ni sa lépp ca la aju. Ñun nag cantaakoon bis bi nu ber ba tax nu man ci màggal, man ci gàmmu, waaye man ci yeesaluk Serigne Saliou ji nga xam ne moo ñu ci ber ci yërmande boppam, bis boobu moo dëgmaal muy bisub 17 avril. Kon liñ ci war ñun ñëpp mooy di ci fàttaliku xéewalam yi, waaye mooy takkuwaat te góorgóorluwaat te xam ni foofii mbir ma tolloon yërmandeem moo tax nun ñu mën ko ràññee. Moo tax mu ne yéen ñi ànd ak moom du seenug jublu, sama jublu la. Ànd ngeen ànd ak moom nag, sant naa leen ci, gërëm naa leen ci. Yéen ñi ànd ak sëñ Béthio naa mu ne yéen a ngi sama biir. Boobu dañoo boole dëggi-dëggi jëmmam, te loolu ruqi gum ruqi te jafee xam, Sëñ Saliou feeñal ko ci boppam, ci seex bi la ko feeñal. Neewul ku jébbalu ci man am ngërëm, déedéet. Man boo ñëwee ci man danaa ko nangu, boo demee ci sëñ ma nangu ko bu baax. La moo tax dañu ko jàpp ci yow mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Fii boo jébbaloo ma lay fàqal daara, mun ñan ñoo dox fanweeri at ngay wut ngërëm, léeg-léeg nga am ko, léeg-léeg doo ko am. Fii nag boo jébbaloo dangay am ngërëm ci saa si, ndax fii mooy man, mooy dëggi-dëggi man. Ñun nag ñoo dajeeg tawféex googu ak cant ñeel ñu, waaye góorgóorluwaat ñeel ñu, takkuwaat ñeel ñu. Kon foofu la ñuy wàcce suñu kàddu tey ñaan sëñ Béthio jaamu Serigne Saliou mu yàgg fi lool te ànd wér.